Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag.
Ana lan moo jot buur bi, yow médecin bi?
Xamaguma lu ko jot de.
Lan mooy xamoo lu ko jot? Xanaa lii du sa liggéey?
Am na ci mbir yoo xam ne si yomb ta xam, te yow mi ingénieur nga. Asamaan si mi ngi nii taxaw te ay protéo ko, ndax yow xam nga lan moo ko téye?
Dëgg la, waaye loolu ay secret la yoo xam ni dafa bokk ci mbóoti àdduna bi.
Feebar bi dal buur bi Namruus, feebar bu kenn xamul lan la te kenn xamul lu ko sabab.
Loolu moom yéen boroom xam-xam yi yéen a koy xam, man xaw ma ci dara.
Muñ leen te ngeen ànd ak muñ te ngeen dal. Namrud bés bu jugee dooleem dina gëna yokku.
Sant nañ suñu Yàlla yi la defal ak wér, yow Namrud.
Ban yàlla nga may wax? Man mii dong maa wéral sama bopp. Banuura, dinaa la won léegi kan mooy buur bu màgg bi Namrud, ndax xam naa sama noon te dina yomb ci man ma xeex ak moom.
Kooku kan la, yow buur bu màgg bi?
Mooy xale bu góor boobu rek, doomi Azar ji, te diirante nag man mbagg ne dafa am jeneen yàlla ju bokkut ak man.
Ndax Ibrahima nga ci jublu, moom mi doon sàkku ci yow nga jëlee jant bi soowu yóbbu ko penku?
Man dama yéemu sax naka la doomi Azar ji nga xam te ne si baayam daa bokk ci liggéeykat yu mag yi nga xam te ne ñooy liggéey xërëm yi, ba noppi muy weddi yàlla ji nga xam ni moom la baayam gëm. Wool leen ma Azar ci num gën a gaawee. Taarix, wax ma, xanaa du sa tur dëgg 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 mooy Taarix? Njëkk ñu lay dàkkantele Azar ci ñu mag ci église bi.
Waaw, yow sama sang bi, sama tur dëgg de mooy Taarix, waaye sama tur bii di Azal turu église la. Maa ngi ko amee ci jamono ji nga xamante ni maa ngi liggéeyal sama sang ba di Namruud.
Kañ la sa doom ji Ibrahim judd, yow Taarix?
Ah, xawma sax, yow sama sang bi. Fi mu toll nii damaa jëm mag ba nga xamante ni mënatuma fàttaliku dara.
Xaaral ma fàttali la. Ndax dafa judd ci at mi ma digle woon ni ku judd ci at moomu tey góor ñu rey la?
Déedéet, déedéet, mukk. Juddul woon sax ci année boobu, te bu juddu woon ci année boobu sax maa koy indil sama bopp ngir ñu rey ko, yow sama sang bi.
Gëm naa la, yow Taarix. Léegi nag dama bëgg nga wan ma luy firndeel ni sa ngëm ci man.
Waaw, yow sama sang bi, man de sa ndigal rek laay topp.
Ndax ànd nga ci li Ibrahima defoon ak man?
Déedéet, yow sama sang bi. Li gën a ñaaw ci loolu sax mooy dafa dem ba ci église ba, mu toj suñu yàlla yépp ba mu des benn, mooy bi ci gën a mag.
Ah, kon yàq na xërëm yépp, ba ci man sax bi ñu ma représenté da ko yàq.
Waaw, yow sama sang bi, boobu sax da koo toj.
Dinañ ko mbugal ndax mu nekk leçon ci képp koo xam ne daf may weddi.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Aco aco, gaaw leen ci liggéey bi, aco nabar. Képp ku yaafus ci liggéey bi, yow la ñuy njëkk a lakk balaa ñuy lakk Ibrahim.
Dama bëgg ngeen wax ma nan la Ibrahima def ba mucc ci biir sawara si. Nan lañ ko dugalee ci biir pax mi mu génn te dara jotu ko?
Mbir la moo xam ni kenn xamul nan la xewee, yow buur bi. Naka la sawara si soppeekoo ba sedd guy te lakk ko? Loolu xam-xam mënu koo leeral.
Jóge leen ci sama kanam. Yow Banuura, des fi nga leeral ma mbir mi naka la xewee. Yéen ñëpp jóge leen ci sama kanam.
Loolu de aw ma dara lu ma la ci mën a leeral wala dara lu ma la ci mën a wax, yow buur bu màgg bi.
Lan looy wax ni? Leeralal ma rek, dinaa la neexal.
Waaye man xaw ma ci dara, mënuma ci dara, yow buur bu màgg bi.
Léegi naka lay muccee ci Ibrahima mi?
Wala mucc ci Yàlla Ibrahim, te mooy nga topp dëgg te nga gëm Dëgg ji la yonent Yàlla bi indil jëlee ko ci boroomam.
Ban yonent bu tedd? Wala da nga gëm li muy woote?
Ndax yell na ci boroomum xel kuy xalaat gis dëgg ak karaama yi nga xam ne yonent bi feeñal na ko nga di ko weddi?
Ba ci yow Banuura da nga koo gëm. Yéen ñëpp ay workat ngeen, yéen ñëpp ay workat ngeen, waaye danaa ko jëflante ak yéen.
Ah, am nga doole lor ñu de ñun ñépp fii ci àdduna, waaye lool dey du la taxa mucc mukk ci mbugalum yawmal xiyaam.
Amul kenn koo xamante ni si man na maa mbugal man, ndax man maay buur bu màgg bu tedd bi, te damay wéy di ko doon. Ku si kaay, xam naa ni nga bëggee xaalis.
Maa ngi jéggul de yow buur bi, man maay sa mbindaan mi nga xam ni damay sax ci di la liggéeyal ba faw.
Danaa la jox lépp li nga bëgg, ba jox la lu ëpp li nga bëgg.
Digal ma yow buur bu màgg bi.
Dama bëgg nga tabaxal ma escalier yoo xam te ni si day romb niir yi dem ba ci asamaan si. Waaw kay, da nga def ko ci léegi nag ci nu mu gën a gaawee. Jërëjëf yow Kuusi, daanaka fi ne ñoo ngi ci niir bi.
Jërëjëf yow buur bu màgg bi, waaye lii première étape bi la rek, ndax tabax bi des na. Ndax ci ñaareelu étape bi danañ àgg ba weesu biddiw yi.
Fi mu ne nag mën naa ànd ak confiance ci li ma bëgg a wax. Fi mu ne mucc naa ci Ibrahima ak ñi mu àndal ñëpp, ndax maa ngi leen di tiim, ñi ngi mel ni ay xorondom ci man, mën naa leen massacrer ñoom ñëpp. Moo xew? Lan moo xew? Lii lan la?
Tabax bi moo ngi màbbu, tabax baa ngi màbbu, wala liñ tabax moo ëpp yow buur bi?
Noo def ba bu màbbu? Xoolal noo def bu màbbu.
Wala yow nga def ko, def ko bu dee yow Yàlla nga.
Naka nga mën a waxee ak man nii ci anam bii?
Dañoo nar a dee yow dof bi, noppil ngay wax nii rek.
Ah, li yéeme ci mbir mi mooy man dara jotuma, sama cër yëpp a ngeeg man, dara sikkul ci man. Lii nag firnde la ci ne man maay Yàlla ju mag ji. Oh, lii lan la? Yooyu bari yii fuñ jógee? Maa ngi gis ay yooyu bari.
Waxtu wi du waxtu doxan.
Ndax da nga fàtte ne man maay buur bu màgg bi Namruud?
Ah, nduru nga ko de. Ba ci seen kàddu yi sax yéen a ko ndiroole.
Man la waay, dof bi nga doon.
Sawaay yarul nag. Est-ce que yow dëgg-dëgg yaay buur bi Namrud?
Waaw, man la. Man la yow docteur bi.
Wan ma luy dëggal sa wax ji.
Naka la safara si soppeeku woon ba lakkul Ibrahim? Ba léegi ñun loolu mënuñ cee xam dara.
Kon yow yaay buur bi. Kon lan moo la dal?
Xanaa yëgoo li xew? Ay yoo ñoo ma song ba rey sama soldaar yeeg yépp ak mboolem ñi ma toppoon ñépp. Dafa am yoowu nekk ci sama biir yaram bi, sonal ma boobaak léegi di yuuxu, di yuuxu. Suba ak ngoon day yuuxu, di yuuxu rek, di yuuxu.
Man kay maa ngi dégg yuuxoom yi waaye gisuma ko. Daa mel ni ci sa bakkan yi la jaar wala ci sa nopp yi, toog ci sa ndong li di yuuxu.
Ah, li am solo daal mooy nga génne ko ci sama bopp bi rek.
Buñ jéemee ci génnee ko rek man ngaa dee.
Waa léegi lan la ñuy def? Ndax dangaa bëgg a wax ni docteur bi mënatu ci dara?
Ah, benn solution rek moo fi am. Xanaa ñu jël ay marto dóor ko ci sa bopp bi ba yooyu dee ci biir.
Jéggal nañ la lépp loo ñu def te bëgguñu laa lor benn yoon.
Ay waay, dimbali leen ma. Maa ngi nii mënuma nelaw ndax yuuxu yooyu ci sama bopp bi. Dañuy yuuxu rek, dañuy yuuxu rek.
Door nañ la démb ci sa bopp bi yow buur bi. Yooyu duñ dañ boobu ba léegi. Ana ñu deewaguñ ba léegi?
Ba léegi dañagut. Dimbali leen ma, dimbali leen ma, boobaak léegi ñi ngi gën a yuuxu.
Waa baax na, waa baax na. Bul jooy di mel ni jigéen. Góor Yàlla kat du jooy. Dinañ la dóoral ci sa bopp bi léegi.
Man gisuma martu bu ma la mën a dóoree, wër naa ba sonn.
Dalu dénk yi mën na ci dara. Kon jëlal dalu dénk yi, dalu dénk yi mën na ci dara.
Ah, leer na la Namrud, leer na la bëgg nga ma jël sama dàll yi di la ko ci dóor ngir yoo bi dañ.
Dimbali ma, dimbali ma yow sang bi.
Laa xawla wala quwwata illa billah. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Namrud mi nga xam ni moo yoroon doole ji, yor armée, yor lépp, amoon doole ba bëgg a dee, yilifoon ñépp. Simple yoo bu ndaw bii moo ko daaneel, yàqal ko lépp. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla.
Lan nga soxla yow Namrud?
Waa ji nga xam ne moo ma daan dóoral ci sama digg bopp bi, ba léegi nangootuma dóoral.
Waaw, Ndax coono yi muy daj ci di la dooral dafa metti, moo tax mu dem bàyyi la fi.
Yow bi ba léegi dañul, ba léegi mi ngi yuuxu ci sama bopp bi. Ah, dama bëgg keneen ku ñëw dooral ma ci sama bopp bi.
Bul jooy, ndax góor Yàlla dëgg du jooy.
Loolu day dara, daa fekk rek bu ab yoo nekkul ci seen bopp yi di ci yuuxu.
Dalal, dalal.
Dama bëgg ay marto yoo xam te ni weñ lañ koy defaree, moom lañ koy liggéeyee.
Ayca bismillah, jëlal yooyu nga xam ne dafa am kàttan.
Kañ la mbugal mi di jeex, yow Banuura, kañ?
Waaye Namrud, nguuram googu nga xam ni diire na 400 at, muy at ci di tooñ ak di jaay doole ak di woote ak Yàlla. Waaye 400 at yu toll noonu la ko sunu borom boole ak yooyu ñu di ko mbugal. Waaye nga xam ni am na ay occasion yu baree bare bare ngir tuub, ndax daje bi mu dajee woon ak Seydina Ibrahim ci la xamee ni lii koy Seydina Ibrahim wax mooy dëgg, waaye mu ànd ak rëy. Waaye mu gis tamit kéemtaan yi Seydina Ibrahim andi ci ba mu ko dugalee ca sawara sa mu génn, waaye mu continuer ànd ak rëy rek. Waaye bi nga xamee ni it tabaxlu na esel boobu, waaye bi ko sunu borom màbbalee ba muccal ko ca ba dara jotu ko, bi mu gisee loolu itam teewul dafa ànd ak rëy rek ak continuer ci di tooñ ak di woote ni moom Yàlla. Waaye sunu borom mbugal ko mbugal mu tar lool.